Gis nga, doy waar la de. Bon, situation bu métti la, voilà. Neexul daal. Case ba laa jëm. Ah, fii laa jóge Grand Yoff, case ba laay ñibbi, waaw.
Maa ngi nii de di jéem a dakk Parcelle, mais dafa métti ba métti. Suma matinal bi na ma do Parcelle ba Colobane, sinon du ma liggéey. Ñàkk liggéey, ñu dàkk la, kenn amu fu muy yem. Ah, loolu laa dégg ñu ne jeexeegoo la. Kon dëkk bi gars yi dinañ dee. Kon waaw, jéem a wàcc waa ji nu wax ak gars yi jubonta kaddu jub, sinon population ñu ngi sonn de. Déggantaan moom bu ëpp. Maa ngi dem ni Parcelle, saret laa jëlaat encore. Waaw, lu ma doon dund bi njëkk moom laa dund actuellement. Di yëg ci saret dem ci tool ba, war a wàcc liggéey, yëg ci oto dem kër ba. Léegi saret laa yëg dem kër gi. Loolu dafa métti gars yi. Nañ na waaj waga gars yi, Sénégal dem kanam rek lañu soxla.
Waaw, jeexagut, ndax maanaam li jeexagut, maanaam ñoom liñ leen teg moom lañ loolu moom lañ mënut a supporter. Moom la man maa nga jëm ba Cambérène. Cambérène ci suba damaa dox bi may ñëw, damaa dox bi may dem. Waaw, barke alxuraan. Njabootam ba loo boo toogee da ngay lekk, boo toogee doo lekk doo naan, di foo jëm, boo toogee doo lekk doo naan. Ah, sama kàddu gu mujj laay ne Macky Sall bu bëggee am askan wi na bàyyi tartar yi mi teg askan wi. Tartar yi mi teg askan wi metti na, na ko ba waaw.
Grève bi métti na parce que yaa booy ay mairie màgget sareet la ñuy yëg, dafa métti quoi. Waaw, woyul lii moom woyul, 2 fan yi rek doy na. Ah, li may wax ci nguur gi, ah, muy mu jàppale ñu, car rapide yi daw, alkaati yi may ñu jàmm, ñu liggéey te sonn nañ.